Waxi neen lii wayu xutbu la du neen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Naa sant Yàlla mi ma may.
إني أعيذها بك وذريتها
di fay ay di dàqi mooy ci leeri booti ragalam.
أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Di ma xamal lu ma ci duusi Géeji xam-xamam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Di ma wutal
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين.
digal di ma tamal nangoo di ma yërëm di ma tefal di ma jariñ di ma teral def ma ma mel ni ku ñu fal ku tabbi peeyi ngërëmam.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
di ma dugal fu may musal di ma fegul lu ma ragal ku jëm fi man ak i fetal mu boole diigali waram di ma setal
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ñaan Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala nangul ñu mbooleem jaamu Yàlla gi ñuy def.
yéene jëfi bañ Daanu te tuppul fetalam.
Ñoo ngi nuyu ak di ziyaare sëriñ bi, ñaan Yàlla sunu Borom yàggal ko fi, may ko fan ak wér, yeggale mboolem naalam yi te ñu ànd koog moom.
di ma xëccal di ma jañal di ma tayal di ma tayil di ma ubbil bunti xéewal fat ma ci biir roqi ni ma yëkkat néew ma tuy wan ma boppam ma di ko way te di ko kañ mu di ma may ni ma yoxoo si biir xolam di ma fegul pexe mu ñaaw di ma teral ren ak ci daaw Di ma teral sama gannaaw di ma teral sama kanam
Jullit yi, xam ngeen ne waxtu wu nekk jullit war nay nafaraat digali sunu Borom yi tabaraka wa taala ngir gën caa mën a gën a tënku. Nafaraat itam ko sunu Borom tabaraka wa taala tere ngir ñu gën koo mën a gën a may moytandiku.
may fajal di garabal di ma ragal di ma felal lu may sonal teggi njërëm di ma toggal di ma yàkkal di ma ràccal di ma sefal di ma tibbal di ma leel
Tey jii nag ñoo ngi jëmaat ci jëm ci àq dëkkandoo, muy àq joo xamante ni itam sunu Borom tabaraka wa taala jox na ko yitte lool.
Di ma tibbal di ma leel ñu barkeelu gonam
Ndax bi mu waxee ne waabudullaha wala tusriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bi dil qurba wal yataama wal masakin wal jaari dil qurba wal jaari junubi wa saaxibi bil janbi wabni sabil balaa ya ji jeex.
di ma xàccal di ma dalal di ma fayul di ma moyul kenn du ma yab fi kanamam bu ma yeewee kenn du ma yab fu ma fu jëm du ma ayib sama gannaaw sama ayib xanaa na mee ma namu sama ñoñit duñu ayib man ak ñoom duñu layib sëriñ bi moo dajale yëpp beral nu cër bu nu gërëm Li mu ma may ma di ko am moo ma ko may ma di ko am li mu ma wax ma di ko xam moo ma ko wax ma di ko xam Li mu ma may ma di ko am
Sunu Borom tabaraka wa taala ba joxe ndigal dugal ci biir itam lum tere. Lam digle moo ñu jaamu ko te bañ koo bokkaale ak dara. Kon lam ñu digal moo ñu jaamu ko moom rek. Lam ñu tere itam moo ñu bañ koo bokkaale dara wala kenn.
Li mu ma wax ma di ko xam
Waaye mu sësale itam te ndigal yi ne wa bil walidayni ihsaana, ñuy rafetal jëme ci way jur yi ak way jege ñaale yi ak jirim yi ak miskin yi.
wan ma di ko gis te ku ko gis ne ku ko gis ne ku ko xam ne ku ko am may na ma lool danaa ko wax May na ma lool duma ko wax
Noona la ko toppe ba ci àq dëkkandoo, nee na ñu bàyyi ko xel.
Keefiyam man Samba Jaara
Dëkkandoo nekk koo xamante ni Yàlla dogalee mu nekk ab jullit te nekk dëkkandoo, àq ji doxoon diggante jullit ak morom ja da cay seddu ab cëram ba noppi am luñ ko ca tegalaat, te mooy àq dëkkandoo.
sama sëriñ danaa xorom ñoom gërëm ñoom xorom li tax ma di ko werante dañ ko seeni jaloore ca kanam jës bi dafa jib
Kon moom Yàlla defee nga am dëkkandoo boo xam ne jullit la, ñaari àq dox na sa digganteeg moom.
lu ku ko xeeñ na wey na xameeful fu mu jëm.
Di àq ji nga xamante ni moo dox sa digganteeg sa mbokkam jullit ak àq ji nga xam ne moo dox sa digganteeg koo xamante ni sa dëkkandoo la.
fa mu aw raw na xameeful Lu jiitu lii dafa
Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam fonkoon dëkkandoo lool, ba ne woon koo xamante ni bëgg na ak ngëmam ak njulliteem mat, nay rafetal dëkkandoo kam dëkkandool.
ka dawal fëxal raw bi akam wa kenn gisul dal di jug tofal ko bi di ko ko fay na Kemub li nuy dox di ko
Ahsin mujawarata man jawaraka takun muslima.
Da koo gërëm ba di ko way làmmiñ yi dal di ko gërëm ma far jofal man di ko way
Kon bokk na ci yi tax njullit ak njullite mat mooy boo amee dëkkandoo ngay rafetal seen diggante ngir jëfandikoo ndigal loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax.
ñi way ba daane ku ko way lu ma wax ak lu ma waxul wuute ga fees na nëbbu
Yonent boobu itam alayhi salaam moo waxoon ne daana faral di gis Sayidina Jibril alayhi salaam muy ñëw ci moom ko dénk bare bare itam dëkkandoo.
danaa fesal xamal ku xam gën a ku bëgg gis te bëgg a xam
Nee na daal yoon ya bari na te tegaloo ba yegg ci waxtu woo xam ne moom yonent bi yaakaaroon na ne benn bis Jibril dana ñëw ne ko dëkkandoo mii bokk na ci ñi ni donnu.
kenn du werante sëriñ bi moo may sama wax Leen ma yéem yéem leen ko ndax du man di wax mooy ki di wax
Ma zaala Jibril yusini bil jaar hatta zanantu annahu sayuwarrisu.
Bu muy bee
Yonent boobu itam alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne képp koo xamante ni gëm nga Yàlla, ne bis penc dana ñëw, da ngay teral sa dëkkandoo.
ki di wax di wax bu muy bee
Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim jaarahu. Kon loo xamante ni nag dana tax sa gëm Yàlla mat, ponk gëm Yàlla yépp bokk na ca itam gëm ne bis penc dina ñëw. Lay tax loola gën a mat, nee na bokk na ca boo amee dëkkandoo nga koy teral, jëf-jëf ju baax ak wax ju baax jëme ci moom. Waxaat feneen te moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ab jaam day ak ngëmam du mat li feek dëkkandoom amul kóolute ci moom. Fekkente ni sa dëkkandoo waxtu nekk mi ngi séentu ci yow wax ju ñaaw wala jëf ju ñaaw, loola dana tax sa ngëm manqué. Waaye safaan ba itam, su fekkee sa dëkkandoo buñ ko laajee sa digganteeg moom, mu ne mësuma wax wax ju ñaaw, mësta jëf-jëf ju ñaaw itam jëme ci man, loola day tegtale ne kon sa ngëm mat na. Laa yuminu abdun xatta yamana jaaruhu bawaa'iqa. Nett itam ne am na waaju dikkoon ci Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhuma, ne ko sëriñ bi, ne ko waaw, mu ne ko man de dama am dëkkandoo boo xamante ni sama digganteeg moom neexut, ndaxte la dox sama digganteeg moom daal mooy waxtu nekk damay lor ci ay wax ak jëf, day yegg sax ba di ma daggal ay saaga. Waxtu it nekk itam day seet luy xatal sama dund, day xëy di ca gont. Abdullah ibn Mas'ud ne ko kooku de Yàlla dalaa nattoo dëkkandoo boo xamante ni lañ ko digaloon defu ko, waaye ginnaaw nag mi ngi mooy Yàlla ci yow nag, yow li ma lay digal mooy nga dem te topp Yàlla ci moom. Mooy jëf ju ñaaw ju muy jëf jëmee ko ci yow, na ngay koy faye jëf ju rafet. Wax ju ñaaw ju muy jëme ci yow, yow dénk naa la nga koy faye jëf ju wax ju rafet. Inna li jaaran yudini wa yastumuni wa yudayiqu alayya, fa qaal: izhab fa in huwa asa Allaha fiika fa ati llaha fii. Naka noonu itam ndekete rafetal ak dëkkandoo bokk na ci liy tàbbal nit aljanna, waaye ñàkk koo rafetal ak salfaañe ko nag dana waral nit itam tàbbi sawara, wal iyaasu billah. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee nañ koon jigéen jee day nuru na ne jàmbaar la, ndax day bëccëg yëpp da koy màng di ko woor, guddi yëpp dañ koy gis muy taxaw di naafila. Bu dee am na sikk daal, sikk sañ gis ñun mooy day lor ay dëkkandoo. Waaye xool leen la ci yonente ba toftal, nee na hiya fi naar, ne jigéen joojee day këram mooy sawara. Xam ne kon loolu ko settantal da nga xam ne kon lam doon def ci lu baax lépp, muy koor ak bëccëg gaak naafile guddi yépp, la ko ko yàqal mooy dafa fonkutoon ay dëkkandoom, daan jëf-jëf ñaaw jëme ci ñoom. Inna fulaanatan tasuumu nahaara wa taquumu leyla wa tu'di jiraanaha, fa qaala sallallahu alayhi wa sallam: hiya fi naar. Mu am itam ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko jàmbat ab dëkkandoom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko tey ngaa muñ. Mu del siwaat jàmbataat ko ko, mu ne ko tey ngaa muñ, ba ca ñeenteelu yoon ba yonent bi ne ko xawma ci dul kon ñu jéebaane ko. Noo koy jéebaane mooy na nga génne sa bagage yépp teg ko ci digg mbedd ma. Waaja fa bagaasam yépp génne ko ca digg mbedd ma, génn kër ga. Yeneen dëkkandoo ya fu ñu rombee bagage ne kii lu tax mu génn bagage mi, lu tax mu génne ko? Ña xam digganteem ak dëkkandoom boobee daal ne dafa mënta gàddooti coono bi ko dëkkandoom bi teg ak loraanga yim koy teg, moo tax mu génne bagage yi ci digg mbedd. Ku dégg loolu rek daal ne kooku de Yàlla na ko Yàlla rëbb. Ba wax jabaree dëkkandoom boobee moo dellu si ci moom ne ko dimbule ma nga fa baat sa bagage yi delloo si ko ci biir kër gi, ndax lii mënatuma koo gàddooti. Giñ naa ci Yàlla ne dootuma la tegati loraange. Loolu nag lañ ciy dégg kon mooy kon dëkkandoo bu lay lor te dëkk ca, jar na jéebaane ko ngir mu dellu si ci ak njub. Jéebaane googu nag danga koy def ngir laabiire ko, ngir mu xam ne lor dëkkandoo baaxul. Sa àqi dëkkandoo nag yëmut ci nga bañ koo teg loraange, loolu baax na lool, waaye itam loraange ju jóge ci moom nga gàddu ko itam, loola beneen daraja la. Doo yem ci gàddul ko loraange jooje itam, waaye danga koy laa biire ngir mu xam ne lor dëkkandoo baaxul. Kon bul lor sa dëkkandoo, te su la loree na nga jéem a gàddu loraange ja, da nga yërëm ko te di ko digal lu baax. Ak dëkkandoo yu nag mën nañ caa lim: soo njëkkee taseeg moom, soo njëkkee taseeg sa dëkkandoo, nga njëkk koo nuyu, wax ko asalaamualeykum. Te boo dee wax ak moom itam, wax ja nga bañ koo guddal, ndax am na dëkkandoo yoo xamante ni bëgguñ wax ju gudd. Te boo dee jàmmanteeg moom itam, nga bañ koo laaj laaj yu bari yoo xamante ni day aju ci dund ak boppam wala dund ak njabootam, loo xam ne bëggut ku ca xuus ba sori ca. Te bu woppee itam nga seeti ko te bañ faa toog di fa yàgg. Su fekkee dafa am musiba mu wàcc ci moom itam, nga defal ko. Bu amee mu faatu la itam, nga jaal ko. Su nekkee ci mbégte itam, nga ndokkeel ko ca te ànd ak moom ca mbégte moomee, yéene ko. Su juumee itam, nga jéggal ko. Bul tabax sab tabax itam bam tiim kër ga, ba lu muy def ca këram nga koy séen te bëggut ku gis loola. Bul fob itam ab poto wala ab tabax nga wéer ko ci ab miiram ba miir ba mën caa daanu. Bul ubbi sa guccurub ndox itam muy tiim këram ngir bëgg a fexe sa kër ndox du fa taa, waaye lu fa naroon taa nga wàcce ko ci sa kër dëkkandoo, loolu itam rafet. Doo xatal yoon wa muy jaar ba mën a yegg biir këram, maanaam buntu këram bul fa teg ay bagage lu mel ne móol wala nga fay sotti suuf, boo bëggee jàll ci biir këram di am jafe-jafe. Lépp loo xam ne itam daf koo ŋàbb, mu wóor la ne biir këram la ko jëmee, benn mu téye ko ci ay loxoom wala mu dugal ko ci ak mbuus, loole itam bëgguñ ci dëkkandoo mu koy yërndu di bëgg a xam ngir bañ kumpa ak bëgg a xam loolee mu ŋàbb jëme ko ci këram lu mu doon. Su fekkee itam awraam wuññeeku na, na ko sutural. Naka noonu itam su ko bàyyee ak njabootam ngir tukki wala fàddu dem fenn, na koy xoolal këram googe di xam ñey dugg ak ñey génn. Na koy jubbanti itam, di ko xamal lu aju ci diineem su fekkee laaj na ko ko, di ko xamal nu ñuy julleeg nu ñuy jàppe ak nu ñuy defee xamee sa farate jëmmam su fekkee soxla na ko te laaj ko ko. Naka noonu itam na koy xamal mbiram àddunaam, lu aju ci liggéeyam, luy tax mu gën a jëm kanam itam, su ko mënee nag ko def. Loolu lépp nag ay àq la yoo xamante ni dana dox diggante dëkkandoo ak morom. Ñuy wax Abu Dharr radiyallahu anhu nee na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dénkoon na ko ne ko: soo ko mënee, na ngay baril sab ñulug, sa ñulugu cin na nga koy baril, ndax nga mën a sédd wala nga yakkal lenn ci say dëkkandoo. Te bul dëkk di lekk di leen bàyyi wala nga leen di fàtte, ndax loolu rafetul, jekkul, ndax ak dëkkandoo def koy rafetal. Ida tabaxta qidran fa aksir maaha summa ndur baada ahli baytin fi jiraani summa agrif lahum minha. Loolu lépp bokk na ci rafetal sa diggante ak dëkkandoo. Mu amoon ku dikk ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: yonente bi, li ñuy wax lépp ci ak dëkkandoo ak rafetal ko, dama bëgg a xam nan laay mën a xamee ne ndax maa ngi rafetal sama dëkkandoo ak ñama dëkkal wala maa ngi koy ñaawal. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: na nga def say dëkkandoo ñuy say seere, nañ la mat seere ci sa saw doxalin sa diggante ak ñoom, ndax su fekkee dégg nga leen ñu naan sunu dëkkandoo bii day wax dëgg Yàlla mi ngi wax wax ju baax jëme ci ñun, di Ko jëf jëme ci ñun, na la wóor ne boobaa rafetal nga. Waaye su fekkee dégg nga nag ñu wax la ko jàmmaarloog yow, wala ñu la koy jëwee ci ne rafetaloo ak dëkkandoo, rafetaloo ko ci jëf, rafetaloo ko ci wax, na la wóor ne boobaa sa dëkkandoo ñoom rafetal. Kayfa li an a'lama ida axsantu aw asatu? Qaal alayhi salaam: ida samicta jiranaka yaquluuna qad axsanta faqad axsanta, wa ida samictahum yaquluuna qad asata faqad asata. Kon say dëkkandoo mat nañ la ay seere. Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam waxoon itam ne ku Yàlla namm ci moom aw yiw, dana ko neexal. Ñu ne ko: nan la koy neexale? Mu ne day def ab digganteem ay dëkkandoom day rattax bañ nekk ay soppeem. Man araada Allahu bihi xayran assala. Qiila: wa ma asalu? Qaala: yuhabbibu ila jiraani. Bu baax ku ñu wax Mujaahid tam nee na bis dama seeti woon mbokk mu baax di kilifa di Abdullah ibn Omar, ma fekk mu digal as ngóoram mu koy feesal ab gàtt. Waaye la ma seetlu daal mooy Abdullahi waxtu wu nekk, diggante bu nekk, ma ngay wax ngóoram soosee naan ko: boo feesee ba noppi, bul fàtte sun dëkkandoo bii nga xam ne ab yahud ko fàtte cëral yàpp xar mii ngay fees. Nee na ma di ko mu koy baamtul, di ko baamtul ba ma ne ko: sëñ bi, xanaa lii ngay wax de ñor na la? Ne ah kay, mënumaa ñàkk ñor, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu doon dénk dëkkandoo bañ yaakaaroon ne bis dana ñëw mu ne ñu dëkkandoo day doon. Moo tax Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ne aw yiw lañu ëmbal te bëggal ñu ko, moom yemalewu ko tan ci yemalewu koon ci dëkkandoo rek, dana lépp wala képp kuy mbindeefam Yàlla na nga koy ëmbal aw yiw. Kunu muhibbina alxuyuura li jamii xalqi ilahina almuqaddimi albadi. Nee na woon tam ni nga bëggee nit ñi nekke ko ak yow, na nga nekkeek ñoom noona. Wa kun maa annaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Nee na woon tam diggante sa digganteek dëkkandoo ak nit ñi doonu ne waxtu bu nekk lay neex. Léeg-léeg ñu tooñ la tooñ goo xamante ni da ngay yaakaar ne ñoo ko tey, waaye nee na booba waa nanga ko jéem a gàddu, supporté ko. In jafaaka faxtamil jafwatahu. Léeg-léeg itam ñu juum njuumte loo xamante ni da ngay xam ne njuumte la, nee na boobaa na nga leen suturaal. Waaye mu tënk ko ci lu gàtt nag ne: waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Nee na mbindeef moo gis rek na nga ko warmaal, jox ko cër ngir Yàlla ma ko bind, te def ko ngir jëm Yàlla ma ko bind. Lam jeexale woon wax ji nag ne li dox seen diggante ci ay warugar, li dox sa digganteeg ci ay warugar ak àq mu war a jóge ci yow jëm ci sa mbokki nit, nee na nanga ko def yow, waaye àq ya ñu la yor sax bul séntu yow ñu fay la ko. Kon nag lii lépp ku ko dégg da nga xam ne diggante nit ak moroomam su koy war di rafetal, rawatina diggante nit ak dëkkandoo. Kon Yàlla nañ ci Yàlla boole dimbale. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.